Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ginaar bu wéetee ca wàlla ndaw wala fi nee nañu tànk bu ko neex lay gëse. Jigéen ñi ñoo aye tey ba tax ñoo ngi xëy di wal seen moomee ci yéenekaay yu bari ñu xëy ndol. Ubbi L'Observateur, mi ngi xëy di waxtaane lu bari ci taxawaay jigéen ñi ci réew mi. Am na it ay góor yu mu dajal ba laaj leen luy seen xalaat ci bésub tey bi mu di Journée internationale des droits de la femme. Professeur Lamane Mbaye ak ministre ba woon di Aliou Sow ñoo ngi dikkaat ci L'Observateur ci taarixu jaar-jaaru jigéen ñi ci réew mi. Sud Quotidien bind na jigéen ñi la ñuy njukkeelati ci bëccëgu tey gi di 8 fan ci weeru mars. Soleil national moom it bésu 8 mars bi la xëy ci xëta mu njëkk ba di ñu baaxe ay jigéen yu defi jaloore, ràññeeku lool ci ay métiers yoo xam ne ñaare góor ña la ñu ci daan gis. Indil nañu ci ab capitaine bateau mu di Abi Guèye, indil nañu ci ab mécanicien mu di Ami Jiba, indil ñu ci ab ingénieur ba ci entrepreneur. Enquête dina kay moom it xëy ak ñun ci ay jigéen yu jàmbaare yuy bay seen waar ba mu mat sëkk ci wàllu koom-koomu réew mi, ku ci mel ne soxna si di Ndeye Mati Diol, ñu gën koo xam ci maire Këriñ ca Soor. Jigéen jeneen ju ràññeeku ci réew mi di universitaire bii di professeur Amsatou Sow Sidibé mi ngi xam ne ci xët mu njëkk Walf Quotidien ne lu jëm ci gën a dëgëral taxawaayu jigéen ñi ci wàllu politique fii ci réew mi des na lu bare bare. Loi bi ñu tegoon ci réew mi jëm ci yamale góor ak jigéen mu di parité, lise ko nee nañu def na 10 at bi ñu ko taxawalee ci réew mi, waaye ba léegi coowa nga ca ne jëfe gi ñu ko war a jëfee des na, xereñ gi ñuy sentu ci jigéen ñi ba war a mën a doxal parité gi ci réew mi dafa des. Mu di gis-gis bopp yéenekaay bi nee nañu ñaari soxnaa ngi, Yaay Maane Albis ak Zeynab Kane, ñoo ngi koy dàq ci journal bi. Journal beneen mu di Direct News moom it xëy na saf sàpp ci 8 mars tey bi bay delloo njukkal ñenn ci ñoom, mu di jigéen ñi yore kër, yore njaboot gi, ñu di ay jàmbaar yooyu. Journal bi gis na ne dañu leen di fàtte lekk-lekk. Lakk gu metti gi woon démb ca salle de vente ga ca Sandaga, journal Le Quotidien moom la xëy di ñu baaxee ci xëta mu njëkk ba di ñu wax ne démb ay boori tisbaar ci la lakk gi tàmbali, mu di jëyee joj ba léegi xamaguñu lan moo ko sooke. Li ñu xam daal moo di li lakk gi yàq ca salle de vente, lakk ba doonub doom ci marchandise bu ñu ko doon xayma toll na ci ay millions yu bari. Ñi loru ci lakk gi, ñu bari ci ñoom ñoo ngi koy joytu ci biir journal bi. Pompier ya fa demoon doon fay lakk gi, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne lañ doon joytu bokk na ci li marché bi amul bouche d'incendie. Maire bu Ndakaaru di Barthélémy Dias, maire bu Dakar Plateau di Alioune Ndoye ba ci maire bu Lambaye di Assane Ndiaye, Le Quotidien nee nañu gis nañu leen démb fa lakk ga amoon démb di ca salle de vente, ñu demoon fa doon masawu ji ña lakkale. Vox Populi nañu salle de vente ga ca marché Sandaga lakk na ba doonub doom démb. Marchandise mu ñu xayma ci ay millions yu bari des na ca lakk ga. For nañu ci wewu nag ñu ne gaz bu kalaate moo taal marché ba. Marché baak ba muy lakk na mu meloon ak ba mu lakkee bu nuppi na mu mel, photo yaa ngi ci xët mu njëkk La Tribune. Journal bi boole ko bind ne sawara wa jeexal na salle de vente. Source di ko dëggal ba di ñu wax ne altine ju mitti te ñuul kukk la jaaykate ca salle de vente dundu démb. Tey journal La Tribune ab taxaw seddu la xëy ci njëgu dund gi ñu wàññi ci réew mi. Li mu ci gis moo di donte kilifa yi ci réew mi def nañu seeni pexe ba ne wàññi ñuy njëgu dund gi, waaye booy seet wàññi gi ci aw làmmiñ rek la yem, ne bu duggee ci marché ba safaan wa nga fay fekk. Ñu fekk président Macky Sall mi ko santaane ci journal L'Info. Yéenekaay bi gis ne li ko ëlëm guddi yi ñu toll moom Macky Sall moo di nu muy def ak fan lay jaar ba régler problème mu mbalit mi ci réew mi, ne dafa mel ne ko fa réer ci biir mbalit mi moom Macky Sall. Ginnaaw ba entente ka Dakar fato, njiitu réew mi Macky Sall taxawal na fi ginnaaw bi ay kuréel yu dul jeex yooyu toppatoo mbiru mbalit mi ci réew mi ñoo leen tax a jóg, yu ci mel ni UCG, Promoged, Aprosen ba ci Sonaged gi mujj, waaye terewul mbalit mi ak i jafe-jafeem tey la gën a compliqué ci état bi ak ci collectivité territoriales yi.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaaru 8 heures gi ak RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar gën cee fës muy bëccëgu tey gi, 8 fan ci weeru mars, di bi nu jagleel jigéen ñi ci àddina, seen àq ak yelleef ci wàllu woowee. Ren lu ñu ciy waxtaanee di thème bi mooy fexe ba ak yemale am léegi ci yi jamono, bu ko defee ëllëg ñu am ci ëllëg gu sax, ëllëg goo xamante ni gu barkeel lay doon. Ñu fàttali ne atum 1977 nag ak léegi la leen ko mbootaayu xeet yi Nations Unies nanguloon. Bëccëg googe dina bari ay manifester yu ñu ci amal ci mbooleem gox yi Sénégal. RFM na ci wéy di ànd ak yéen. Naka noonu reportage bi ñu leen defal ci 8 heures geeg Nafissatou Ndiaye, jigéen yi sàkku rek wàllu congé maternité, di noppalu gi nga xamante ni yoon da leen ko may ginnaaw ak mucc, ñu daal di ko gën a yokk ngir gën a yokk googeeg dallu ñoom soxna yi. Ca Mbuur, bàjjanu gox yeeg jeune fille yu Mbuur la ñu bëgg mooy ñu xeex ak viol ak siife gi jëmee ci ndaw ñi ak it mitital ci néegu sëy di violence conjugale. Moo waral ñu sàkku ci kilifa yi, ONG yi naka noonu, ñu gën a yokk ñaaxe gi jigéen yu nuy yegg seen kaw ak yu ni mel day ñaawtee fit di lu nu nemmeeku ci l'école yi, rawatina ci Fatick. Moo waral UNESCO taxaw ca daal di tàggat lu toll ci 288 jàngalekat ngir ñu mun di kar ak gàttandu jéeya yu ni mel. Leneen ci xibaar mooy tiis yu am démb ca marché Sandaga, ca salle des ventes, ñu yàqule fa lu bari. Ñoom mbokk yi yëngu foofe daan fa daan seen doole, millions yu bari naaw ci lakk gu mitti goo xamante ni sapeur pompier naam def nañu njàmbaar, waaye jafe-jafe bi moo doon fu nuy rooteem ndox ci wàllu bouche d'incendie ngir gën a mun a gaaw a fay googeeg lakk. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, régisseur d'antenne Régisseur d'antenne bi, wax dëgg Yàlla, dama ko xëy na Omar Diaw, dama ko namm njaween bi. Ci kanam tuuti mu 9h lay ñëw. Yacine, jërëjëf ci digital gi. Ci kanam tuuti penco gi ak RFM, soxna Bigué Ba Mbodj lañ ci àndal. Soxna Bigué Ba Mbodj mooy présidente association sage-femme d'État yu Sénégal. Ci kaw bëccëg gi ñu leen jagleel ñoom jigéen ñi, waaye it kuy xalam di ci jaayu, suñu DRH bu groupe Futurs Médias, soxna Anne Émilie Diouf, dina bokk ci gan yi. Ñu yendu ak jàmm.
Le Ndiambour Hôtel et Résidence. Votre business hôtel 4 étoiles au cœur de la ville de Dakar, l'endroit idéal pour l'organisation de vos événements professionnels et l'hébergement de vos collaborateurs. Avec plusieurs salles de séminaires, conférences, dotées d'équipements de dernière génération et pouvant contenir jusqu'à 200 personnes. Une restauration exquise et variée, plus de 145 chambres modernes et luxueuses dans des appartements et suites. Un personnel qualifié, exclusivement à votre écoute. Adresse rue Carnot, en face direction générale ASECNA. Téléphone 33 889 42 89. Site web www.leniambour.com.
Déodorant vétiver Malaysia UMO di am performance anti-odeur boo xam ni bu exceptionnel loo gën a.
Bale xibaar yi delloo njukkal, jaajëfal kañ sunu jigéen ñu baax ñi, macha Allah, yu Sénégal waaye yu àddina yëpp. Tey jii bëccëg gi ñu leen jagleel ci wàllu nekkin ak yelleef doomu aadama. Ci fànn woowee nag, ñu fàttali ni atum 1977 ak léegi la ko mbootaay xeet yi Nations Unies nangu bëccëg gi ci wàllu taxawal gi. Ren li ñu ci waxtaanee mooy fexe ba ak yamale am ngir ëllëg gu sax, ëllëg gu am ak mucc. Ci fànn weneen nit, ñoom jigéen ñi bokk nañ ci li nga xamante ni mooy mbébét yi daal, mooy ñu yokk diirëb dallu gi ginnaaw ak mucc ci ñoom. Reportage Nafissatou Ndiaye.
Ci bés bi ñu jagleel képp kuy jigéen ci àddina wërngal këpp, jigéenu Sénégal ñu ngi ciy profité ngir sàkku ñu yokkal leen seen durée congé de maternité. Sarah Diop di soxna su muuru ba daj, ñu taseeg moom ci wetu jumaay Masalikul Jinaan. Moom jàpp na ni jigéen yu amul moyen ñoo ko gën a yittewoo.
Congé bi gàtt na moom, suñ ko mënoon yokk tuuti, parce que 3 mois dafay fekk sa doom dëgëragul daal, mi ngi mënagul sax toog, day tëdd rek. Boo bëggee 3 mois nga bëgg dem liggéey, day xaw a doy waar daal. À moins que xanaa nga am moyen yu ku lay tëyal sa doom, mais pour man ñi amul moyen laay waxal daal, nga xam ne amuñu ku leen tëyal seen doom, ñooñu daal war nañ leen a jàppale daal.
Ndaw si ñu fekk ko ci volant wu otoom, muy nëbbu turam, moom it lii mooy xalaatam.
Jigéen bu ëmbee ba wasin dafa war a toppatoowaat yaramam, toppatoo doomam, surtout jigéen ñi nga xam ne dañuy liggéeyi.
Waa ji ab ingénieur en génie civil la, ñu dajeeg moom ci buntu benn clinique. Moom gis na ni war nañu mën a yokk bu baax diiru congé de maternité.
War nañ ko mën a yokkal jigéen ñi, parce que jigéen moom mooy toppatoo xale, te xale dafa amee àq. Donc ci début bi war na ko mën a assister, taxaw ko ba mu dëgër, voilà, comme ça mu mën ñu xale bi mën a màgg. Su manqué ay nutriments, ñu mën koo assister, ndax ko góor moom d'habitude mooy dem di uti, mais léegi jamono toll na foo xam ne avec la parité, jigéen tamit elles sont obligées ñu dem ñoom tamit di uti.
Ndeye Gueye war a toll ci 30 at, ci benn banque de la place lay liggéeyee. Mi ngi ñuy nettali jafe-jafe yi mu amoon bi mu jógee ci ay congé.
Li metti woon mooy tàmbaliwaat liggéey bi ci diiru 2 weer, donc war a bàyyi doom bi, surtout ci wàllum lekkam, ndaxte xale bi tàmmoon na ba pare namp ci weenu yaayam, donc war cee boole biberon bi nekkoon na lu metti daal ci moom. Ba pare comme xale bi tamit dëgëragul woon, xam nga, au bout de 2 mois nekkoon na lu jafe daal ci man.
Ndeye Gueye, ci occasion 8 mars bi ñu nu jot a tàllal suñu micro, ñu ngi ñaan ngir jigéen ñi xeex bu baax ba ñu mën leen yokkal seen diiru congé de maternité.
Jërëjëf soxna Nafisatu. Ca Mbour, bajani gox yi ànd ak waa club des jeunes filles bu diwaanu Mbour ngir rek daal di wax ci lii di viol yi ak mitital gi ci néegu sëy bari na fa lool, naka noonu it wàllum wér-gu-yaram ci néegab sëy. Loolu moo waral ñuy woo kilifa yi ak ONG yi ñu taxaw ngir yokk sensibilisation bi ba xeex loole nay musiba ci penc mi. Abdourahmane Diallo.
Mbirum siif wala fitna ci biir néegu sëy wala bokk bay jàng, ay jafe-jafe la nga xam ne soxna yi dañ koy jànkonteel. Ci bëccëg 8 mars bi nga xam ne ñoom lañ ko jagleel, ñi di agent communautaire yi bëgg ñu gën a taxawu soxna yi. Amsatou Joxate Diouf, bàjjenu gox la.
Santé communautaire aussi bu jeune fille yi dañ ciy taxaw, jafe-jafe mariage yi, jafe-jafe liggéey yi. Bu fekkee xale bu jigéen bi aussi dafa ne ci koñ bi wala ne ci dëkk bi te njàngam teel a yàqu, amul métier, dinaa fexe ba yóbbu ko mu jàng métier, bu ëllëgee mu jëriñ ko.
Femme bi nga xam ne aussi dafa ëmb, Yàlla def jëkkëram dooleem bariwul, ñun ICP yi jaar ci suñu poste de santé Tripano bi mën nañ jël femme en charge ba nga xam ne ba fi mu war a yegg yëpp. Loolu moom mën naa ne ñun ci activité yooyu dañ ciy dox.
Xale yi jigéen ñi ñoom it bokk ci ay club, ñoom sax ci lu ñuy gën a yëngu mooy fexe ba waxtaan ak seeni moroomu jigéen ñi bu ñu gisee mbaax, waaye tamit nan la ñu war a mën a def ba moytu yu mel ni teel a ëmb ak xeet gi ni mel di leen dal. Awa An ak Yande Faye.
Naa dugg porte à porte waxtaan ak ñoom. Parfois su ma demee naa fekk ay parents ñu toog ak seeni doom yi jigéen ñi.
Ñun loolu mooy suñu métier, super éducatrice, mooy ndaw bi jàngal ndaw. Kenn ne instant bi nit ku am problème su ñëwee seet suñu ñun, suñu wareef mooy ñu jàpp ko, conseil ko. Bu nekkee tamit dañu am leneen li nga xam te mun nañ ko defaral, après ñu defaral ko, aider ko ba mu génn si problème yooyu noonu.
Bàjjenu gox yi ak clubu xale yi jigéen ñi di rafetlu tamit taxawaay bi nga xam ne nguur gi mu ngi koy amal ci lu jëm ci yenn yi nga xam ne dafay gàllankoor jigéen ñi.
Waa NBA Africa amal moo dajale champion yi nekk ci Afrique yëpp si góor ñi ñoo daje. Tey jii la ñuy def ñaar bi journée. Nee nañu SLAC, équipe bu Guinée, moo dee daje ak waa Monastir. Ferroviario, équipe bu Mozambique la, moo dee joué ak waa Dakar Université Club. Xale Sénégal yi dañoo ñàkkoon seen jongante bu njëkk bi. Bon, tey faw nu jooyeen seen taxawaay ngir am ndam bu ñu bëggee am sansu dem ci final ba ca Rwanda. Li des ci bile journée dinañu ko yeggali bis ni ëllëg àllarba ca Dakar Arena lay doon. Waa Njàmbur bu Louga ñoo nekk Mbaba Daara fu mu toll nii si Ligue 1 bu Sénégal. Lu tax ba Njàmbur mënut a am ndam? Lan mooy pexe yi ñu war a teg ba Njàmbur génne ci jafe-jafe yi mu ne bañ a wàcc si Ligue 2 bi? Ka ñu dénk yëf yi mu koy doxal di Mor Sylla jàngat na ni lii buñ ko defee xëy na pexe judd.
Xanaa gën a waxtaanaat bu baax a baax a baax, xool fi mu toll nii. Yaakaar naa ñu ngi si nan lay def ba génn ci situation bi nga xam ne moom la club bi toll, parce que fi ñuy wax ni ñoo jël ñoo nekk gannaaw. Essayer comme ni ñu ko waxee léegi ci en français que ni am na ñetti match yu ñu génn yoo xam ne nii am na satisfaction ci wàllu jeu bi. Jàpp ni joueurs yi fi nekk bu leen si mottalee yeneen joueurs yoo xam ne nii parc yi, incha Allah ñu mottale ko, jël secteur bu ne benn joueur, travailler en collaboration avec ak section football bi ak également entraîneur pour que ñu gis ci joueurs yoo xam ne dana mën a mottali équipe bi ba bu ñu gën naatee mën a am victoire, incha Allah rabbi.
Ci sa xalaat, lan moo waral début de saison bi nga xamee ne baaxul?
Xanaa lii dal équipe bi bare bare mooy année bu jot nga changé kii bi, nga changé effectif bi, ndax joueurs yi lu bare bare benn at rek lañ signé, ba bu ñu demaatee ci benn at bi pour nga tee leen day xaw a jafe. Li si yokk mooy bu njëkk daan génn di dem di préparer saison bi, def hivernal boo xam dina xaw a diire tuuti, waaye ren ji muñ ñu ko woon def parce que amoon na leneen yoo xam moo nekk yitte, mooy def AG bi ak préparer instance yi nga xam moom moo nekk équipe bi.
Nu wax wàllu Ligue des champions pour jeexal ko ak tey jii ñuy door li jëm si phase retour huitième de finale yi. Nu ni Bayern moom dina dajanteeg waa Red Bull Salzbourg la ñuy jouer. Inter de Milan dafa war a jongante ji ak équipe bu Liverpool. Ñoom Sadio Mané ñoo leen dóoroon nag ci ale ba tax ñu war a kon mottali seen taxawaay ngir mën a jàll si quart de finale Ligue des champions yi. Nu ni nag dinañu gis itam jongante dox diggante Manchester City ak waa Sporting Portugal. City daanaka mënees na wax dañoo doxantu ndax ale ba dañoo demoon dóor waa Portugal 5 ci dara. Loolu tax na ba fu mu toll ni daal ñu mën a sax bu leen neexee indi yeneen i gone bàyyi leen nu yeggali liggéey bi. Jongante beneen bi gën a fës ëllëg nag dina dox diggante Paris Saint-Germain ak waa Real de Madrid ca ale ba. Waa Real dañ leen dóoroon ca Paris 1-0. Démb nag ca France am na coow lu rëy lu fa wuññi woon gannaaw ci bana tàggatu Gana Gueye dëggoon fa Kylian Mbappé ba mu daanu woon di yuuxu, mu juróon nag coow lu bëri lu nekk yàkkoon nañ ko moom Gana Gueye, waaye Paris Saint-Germain ak Mbappé tontu nañ ni loolu ci football bi la bokk, kuy wax yaay juum te kuy togg yaay ëppale xorom mbaa nga yéesle xorom. Loola nekkutoon coobareem, wante dinañ ko faj ba fi mu toll nii sax moom bokk na Mbappé si groupe bi war a ànd ak waa Paris Saint-Germain ngir dem defante ji ak waa Real de Madrid. Alaji Assane.
Loolu jar na coow.
Ah, xam nga tubaab Waaw, xam nga tubaab bi.
bi football gaañante. Waaye tubaab bi ba ci lan soof rek.
Waaw, li waykat bi waxoon, mbele mbele rek.
Waaye wax rek mbet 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 rek.
Mu ngi noonu.
Ku ci am looy wax kay dem penku.
Waaw, waaye daal tabarkàlla gaañu loolu ci la bokk, mun si ñàkk.
Football moom moog loolu ànd.
Waaw, tey la femme yi def seen 8 mars, alaaji.
Waaw. Ah, yow comme yaa ngi ceeg ñaar kay jàmbaar nga.
Déedéet alaaji, du sax wax Déedéet, man kay laaj dama bëgg comme que tey la 8.
jéem a feer añee fii reere fee rek. Waaw.
Bu subaa ñuy def journée de l'homme le 9 mars.
L'homme moom moo dee rek dépense lu ne sàcc sàcc sax bu duggee ci kër gi yaa ngi war a jàpp.
Te.